Mbaa yaa ngi am jàmm? Sant bu baax. Naka tey?
Ça va nii rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Daa mel ni da ngaa gëm pas-pas bi Mbacké Sakho di woote, daa mel ni de.
Ah waaw, man maa ngi ci biir bu baax a baax sax.
Ah, kon de loolu de am na solo moom. Léegi yow da ngaa gëm ni Mbacké Sakho li muy woote mooy dëgg ci ñaari rakk yi muy woote ak yooyu yëpp, wala daa am na pàcc yoo ko topp ak yoo ko toppul?
Non, man moom damaa gëm ne lépp mooy dëgg quoi. Moom waxuma ne Mbacké Sakho mooy woote de, mais dama gëstu xam ne li mu wax ne lu raisonnable la tamit, mooy dëgg.
Ok. Kon de Oustaz Ba, bismillah.
Waaw, kon raisonnable la. Yow ñaari rakk ngay julli?
Ñaari rakk laay julli, waaw.
Ban aaya nga gis alxuraan bi Yàlla nañ julli ñaari rakk?
Ah, comme aaya bi ko muslim yëpp gisee rek, wala xanaa tey naa sabaan minal masaani wal quraanil azim.
Firi ma ko foofu.
Ah, loolu kay Oustaz Ba, firi ma ko rek yow.
Déet, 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 man li ma ko déggee mooy dégg ma ci loolu man.
Ah.
Firi yow noonu da ngay firi yow noo def ba déggee ci julli di jàng Faatiya, julli ñaari rakka, ñaari rukkoo, ñaari taxaw, noo ko déggee ci aay bi? Am ban baat moo la ko ci wax?
Xam nga man damaa xool, damaa gis, damaa kii ci alxuraan, Yàlla ne bàyyiwul dara, lépp ñëw na ci alxuraan. Xam nga man loolu dafa mës a nekk nag sama problème.
Non, laajuma la loolu. Man li ma laaj mooy aay boobu nga jàng, génneel ma ci fan la Yàlla waxee julli ñaari rakka ak jàng Faatiya.
Non, ñun comme ñun niñ ko jàng, niñ ko xamee ñun, ah, bu Yàlla ne jox naa la juróom-ñaar, léegi juróom-ñaar bi ñun Faatiha lañ ko def.
Fan, ban aaya la Yàlla wax ne juróom-ñaari Faatiha la?
Ah, mooy aaya boobu.
Non, fan la la Yàlla waxee ne juróom-ñaari Faatiha la ci nam?
Non, ñun muslim yi moom, ñun xam nañ ne Faatiha la ci Yàlla nam.
Noo def ba xam ni Faatiha ka noo def ba xam ni Faatiha ci alxuraanu karim?
Nuñ def ba xam ne?
Xam ni Faatiha la, waaw.
Ah, gëstu rek.
Ban gëstu? Waaw, leeral ñu gëstu bi lañ bëgg xam, ndax yéen a wax ni alxuraan leer na, soxlawul tafsir, Yàlla moo koy leeral. Léegi wan ma fan la Yàlla waxee ci alxuraan juróom-ñaar yooyu mooy Faatiha.
Xam nga Oustaz Aba, yow ñun suñu problème ak yéen lenn, ñun duñu mën a déggante.
Sëñ bi, ñëwal ci liñ la laaj. Wan ma fan la la Yàlla waxee ne juróom-ñaar yooyu, juróom-ñaar dong la Yàlla waxee, nga di Faatiha la. Foog nga indi preuve ni juróom-ñaar yooyu Yàlla moo ni Faatiha la.
Waaw, juróom-ñaar yi mooy Faatiha bi. Ñun moom Ah, Yàllaa ko waxal boppam kay.
Fan la ko Yàlla wax? Juróom-ñaar fu muy tekkee Faatiha?
Ah, mooy Faatiha bi de. Yow sax yow firi nga ne
Nan la ko tekkee?
Mais yow dégg naa la, yow si boppam yow firi nga ne juróom-ñaar
Sëñ bi, man sëñ bi, laajuma la. Ci langue arabe la wala ci alxuraan la wala waaye ci lan la? Indi ma firnde ni juróom-ñaar yi mooy Faatiha, ndax juróom-ñaar dong la Yàlla wax. Léegi pour nga indi ma ñëw rek, pour nga wàññu ne juróom-ñaar Faatiha la.
mooy saar boo xam ne Juróom-ñaari aaya
Da nga may déglu, foog ngeen di déglu, moo paree damay déglu. Boo ñëwee ne Yàlla ne jox naa la juróom-ñaar kese, nga ne Faatiha la, te yéen a wax ne yonent bi amul droit firi ndax alxuraan leer na, kon soxlawuñu seen déggin yéen. Déedéet, déedéet, ay nii laa ko dégg. Non, non, da ngay indi preuve ci alxuraanu karim, ndax ne ngeen alxuraan mooy leeral boppam. Kon ñun dangeen delloo ci alxuraanu karim. Kon boo ñu firilee lenn, kon Yàlla bu ne maa la jox juróom-ñaar, yow nga taxaw ne juróom-ñaari Faatiha la, kon da ngay indi firnde gu leer ni Yàlla moo ni juróom-ñaari Faatiha la. Soo ko indil firnde, yow fan nga jëlee juróom-ñaari Faatiha ak noo def ba xam ne juróom-ñaari Faatiha la, te juróom-ñaar kese la Yàlla wax? Wala déglu, incha Allah.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ubbi sa micro. Oustaz Aba, maa lay ziar bu baax.
Ñu del ziar Fat Jam.
Neen def nag?
Na.
Nañ leen baax, alhamdulilah.
Waaw, tijjeeku na, waaw. Sëñ bi, tontul. Bismillah.
Ma ne bu la Yàlla ne jox naa la juróom-ñaar. Ah, nga xool alxuraan jëpp, saar boobu rek moo ci nekk juróom-ñaari aaya kay. Kon kay xamal ne juróom-ñaar yooyu.
Léegi Oustaz Aba, bëgg naa tari benn saar boo xam ne ci juróom-ñaari aaya la, ngeen konteel ma.
Bismillah, tari saar boobu.
Waaw, aywa. Araayta alladi yukadibu biddin, benn. Fa dalika alladi yaduu al yatim, ñaar. Wala yaxuddu ala taami miskin, ñett. Fa waylun lil musallin, ñeent. Alladina hum an salaatihim saahuun, juróom. Alladina hum yuraa'uun, juróom benn. Wa yamnacuuna al maacuun, juróom ñaari laaya. Waaw.
Waaw.
Ma ñëw rek.
Juróom ñaari laaya ngo.
Juróom-ñaari aaya ñi ngi noonu. Muy benn. Kon Faatiha kese nekkul juróom-ñaari aaya. Ñaar, Yàlla waxul juróom-ñaari aaya, juróom-ñaar rek la wax. Kam ma la wax juróom-ñaari aaya la? Ñun dañu bëgg fi xaaral ba pare rek nga tontu.
Waaw.
Ñu jox la temps nga tontu. Yàlla juróom-ñaar kese la wax, waxul juróom-ñaari aaya. Même bu waxoon juróom-ñaari aaya, Sootul Maa'un juróom-ñaari aaya la. Kon yow firnde laa bëgg boo xam ni waxuma sa xelum bopp de, alxuraan di ngeen ni leer na. Li ngeen waxoon yéen ciy génn di indi seen xalaatu bopp, te na ngeen yonent bi amul droit wax lu aaya alxuraan yem ci. Doo ci dugal xalaatam, moo ci dugal dara. Ba pare yéen ngeen bëgg dugal seen xalaatu bopp ngeen pour ñu nangul leen ko. Kon li ñu la bëgg a laaj mooy nga indi ñu firnde boo xam ne Yàlla moo ne jox naa la juróom-ñaari aaya muy Fatiha, wala juróom-ñaari kese kese, nan nga def ba xam ni Fatiha la, pas ay si explication bi nga indi, incha Allah.
Non, man moom dama lay wax sama diggante Yàlla, mais firnde boobu moom du ma la ko mën a indil. Xëy na muslim yu mag yi man la ko indil, mais man li ma jàpp ne moom.
Kon nan la ci convaincre kon?
Xëy na lan?
Nga ne?
Bu dee yow mënoo ko indi, kon nan la ci convaincre kon?
Non, déedéet, c'est que comme xam nga, comme yéen, comme ñun nii, yéen biñ ñun biñ nekkee ay sunnite, xam nga ñun dañu convaincre rek yéen, comme yéen ni leen convaincre nii.
Ah, kon yow ni ñu la convaincre ci coranique bi. Mais tegul ci ay dalil, dañ laa convaincre nii rek nga jëm.
Non, déedéet, déedéet, du question teg ci ay dalil, mais xam nga comme yéen li ngeen di pratiquer.
Léegi damay la buñ la mën a bàyyiloo julli ba nga doon julli teg julli ñaar kese kese te teguñ sa loxo dara loo mën a jàpp, ban danger moo gën a rëy loolu?
Non, man julli ba mu doon julli, man sentir mu si woon sama bopp.
Sëñ bi, bii moo gën a ñàkk sax ndax bi Yàlla jàngal la ko.
Non, bii Bii Yàlla xam na ne maa ngi ciy sentir sama bopp bu baax sax.
bii newul ci Alxuraanu Karim. Lan mooy sant sa bopp? Luy sant sa bopp yow?
Non, man damay xam ne man li may julli.
Fan la la ko Yàlla jàngal? Waxu damay la kii fecc sax mi ngi sant boppam moom. Kii fecc. Fecc kat boo demee maa ngi koy tàgg boppam di ci bàkk ne liggéeyu ndeyam la, mi ngi sant boppam. Kon sant sa bopp taxu nga nekk ci dëgg. Mbir mi nekkul ay sant sa bopp ba ma ñëw rek, nekkul maa ngi ciy sant, maa ngi ci ñàkk sant, déedéet.
Non, man damaa
Kay naan sàngara buy dugg ci baax bi da ca sant boppam. Li ma preuve yi ma laaj mooy ana dalil bi wan ni Yàlla moo jàngale ci alxuraan julli ñaari rakka? Ana dalil ba wan ni
Yéen xam nga
même ñëw pare rek balaa may yegg. Ana dalil ba wan ci alxuraan ni sab a boobu Yàlla wax fatiha la, boo xam ne alxuraan moo ko jàngale, pas yéen. Doo jox def alxuraan de, alxuraan moo ko jàngale. Boobu ba léegi benn preuve indiwoo ko fi, benn preuve indiwoo ko fi.
Waaw, mais man waxuma man damay indi preuve, mais dama ne comme yéen sunnit yi, yéen seen julli.
Sëriñ laaj ñu ko suñu yi de, man alxuraan lañ laaj. Sëñ bi, fi ngay dugg dugguñu fa. Ñëwal ci aaye bañ la laaj bi ngeen moom nga daliloo, ana sa preuve foofu?
Non, yéen chaque jour muslim yi bu ñu leen ñëwee rek da nga leen di indil si ñaar rakk, ñaar rakk. Te yow comme ñun ni ñu mel ni yéen noonu ngeen mel de. Franchement yéen ñii tamit dalil si seen julli gi mën leen ko indi.
Ki moo dëgg fi dëgg dëgg dëgg.
Ah déet, dëgëruma fit de. Man c'est que dama pratiquer ñaari yëpp. Dama
Yow jàngoo nga dama pratiquer ñaar, da ngaa jàng.
Non, pratiquer naa ñaari, xam naa
Même ñëw rek fi nga bëgg a dugg du fa dugg de.
Jàng naa, mais c'est Lay bi ma bëgg a layal.
que la laaj.
Léegi Oustaz Abba, Dafa am lu ma bëgg a leeral foofu.
Li nga bëgg a laaj mooy yow même ñëw rek. Ah. Ah.
Lu ndaw rek, ñiy déglu, ñi nga xamante ne comprendre ñu live ni muy demee, ñii mbokk mii di ñuy laaj laaj bi, ñoom seen pas-pas mooy ne alquran ji lépp dafa leer. Waaw, ba yittewoowul ñu sukkandiku ci leneen ngir leeral ko. Dama koy répété, ñoom dañ ne alquran ji lépp leer na, lépp lu ñu war a jaamoo Yàlla ci biir alquran ji la nekk, soxlawoo di dem feneen di jëli leneen pour ñëw leeralee ko li nekk ci alquran bi, loolu jaru ko. Ok, loolu moo tax Oustaz Abba téye ko foofu noonu ne ko yéen ni ngeen di julee ñaari ràkk la ndax am déet? Mu ne axa kay, ñaar la. Waaw kay, lan mooy ji seen dalil? Mu ne walaqad aataynaaka sab'an min al mathani. Waa léegi leeral lan ñu laaya jooju nan lay tegtalee ne julli ñaari ràkka la, fatiha biñ ci tari laaya jooju da koy tekki. Lan moo la wan ne sax sab'an bi ay aaya la? Lii lañ lay laaj te doo sukkandiku feneen nag, déedéet, ci alquran yi. Te yow sax sama xel soxlawuñ ko, yow sa xel soxlawuñ ko, ñun am nañ
Ndax dañ ko dàqal yonent bi.
Waaw kay, ñun soxlawuñ ko. Ñun liñ bëgg mooy nga ne Yàlla nee na fii ak fii ak fii, Yàlla nee na laaya ji feneen la ko firee, lii la ci namm ak lii ak lii, ñu topp la ci. Sëriñ bi, ñu ngi lay déglu, bismillah.
Non, man kay comme ni ma leen ko waxee rek, man moom bu dee loolu ngeen di xaar pour leeral carrément, moom mënu ma ko leeral.
Waaw, ok, jërëjëf.
Kon
Yaa ngi may dégg ah?
Moo koy wax.
Est-ce que ça yaa ngi may dégg wala?
Waaw, ñu ngi dégg, waaw.
Waaw, mais comme yéen it tamit
May Moustapha mu ñëw.
Waaw.
Mi nga am écho, mi nga écho de, écho lay am, mi nga am écho.
Man xam naa man.
Nga ne?
Non, may Moustapha mu ñëw.
Waaw, Moustapha ñëw.
Waaw, léegi yow laay ji Mbacke Sakho di wax moom laa la tafal nii en français. Bu fekkee mënoo indi preuve yi, mais xanaa mën nga ko lire ci français, ñu xool ndax laay jooju noonu am na ci rapport wala amul rapport.
Léegi laaya ji moo nekk nii, taf naa ko en français. Léegi ñëwoon ci en français ñu xool ngay lire di firi. Mën nga ubbi sa micro. Invité naa la pour nga ubbi sa micro. Léegi ubbi sa micro ñu xool.
Bismillah, sëñ bi, yow ngi déglu de. Boo bëggee ñu may la temps.
Juróom-ñaari kopp nga lax.
Waaw.
Kopp ngalax ma wàcce la mu tëye sa micro yow borom kopp ngalax.
Ne ndax dawul naan sàngara.
Sarr, Sarr, yow nga ne muslim nga, ñun ay sunnit lañu, loolu nga wax. Bismillah.
Bismillah, ñëwal. Léegi ñu aay bi incha Allah nga firi ñu ko.
Man kay yéen laay déglu fi mu ne nii, yéen ngeen firil ma aaya bi rek.
Moustapha affiché la aay bi en français, lii ko.
Non, man li mu gis nga aaya bi li mu kii nii, man yéen ni ngeen koy firee ak ñun muslim yi ni ñu koy firee ça fait deux du benn, loolu moo tax.
Ñun firi ñu ko de. Aaya bi la affiché en français.
Waaw, man kay gis naa li mu affiché.
Bu tax ñemewo ko firi?
Non, déedéet, yéen yow firil ma rek, yow wax ma dégg.
Ah di yow ñu gën a bëgg mooy mu génne sa làmmiñu bopp li ñuy xam ne yaa ko jàng. Mi ngi nii. Français lañ ko dugal, ñu firi français bi, ñu firiwuñ ko, firiwuñ ko de. Léegi jàngal nit ñëpp dégg.
Yàlla daal moom lu mu wax yonent bi, jox naa la juróom-ñaar si ñaar ñaar yi ak alxuraan bu sell bi.
Waaw, dégg nga loolu la Yàlla wax léegi.
Waaw, léegi nag juróom-ñaar ak
Léegi li nga ci dugal yëpp, kama ko ci dugal? Li nga ci dugal yëpp, kama ko ci dugal? Kon bu fekkee lii la Yàlla wax kese.
Lan laa ci dugal?
Li may wax Yàlla jox ne yow nee nga jox naa la juróom-ñaar ci ñaar ñaar yi alxuraan bu tedd. Léegi juróom-ñaar ci ñaar ñaar alxuraan bu tedd, wax Yàlla jeex na. Léegi li nga
Am na ku micro am di kii de, am na ku micro am di kii, xam nga kan la.
Waaw.
Waaw.
Julli jàng faatee beeg, julli ñaari raaka beeg, ñaari rukkoo yeeg, ñaari sujjóot yeeg, ñaari taxaw yeeg, foo ko déggee fii? Yow de nee nga li Yàlla wax mooy jox naa la juróom-ñaar ci ñaar ñaar yi ak alxuraan bu tedd. Déggoo fi julli, déggoo faatiya, déggoo fi raaka, déggoo fi taxaw, déggoo fi rukkoo, déggoo fi sujjóot.
Man ñaari sujjóot yeeg ñaari kii bi ñaari sujjóot
Léegi dama bëgg nga xam noo def ba dégg ko ci aaya bi.
Waaw, léegi bu ko Yàlla ne jox nañ la juróom-ñaar si ñaar ñaari kay, loolu kay mooy wane ne yow taxaw rukkoo sujjóot boobu, ñaar ñaar yooyu ngay def.
Léegi kan moo la, léegi fan la Yàlla wax julli la fa Yàlla wax? Fan la Yàlla wax julli la fa wax?
Ah.
Fan, ban aaya la Yàlla wax julli la wax foofu?
Non, ñun ñi ko comprendre xam nañ ne Yàlla julli lay wax.
Déedéet, amul da ngeen yow foog Li ñu bëgg a xam mooy yéen li Fat Jam wax dafa leer.
Yéen nangu leen ko.
Yéen a wax ni alxuraan soxla kenn di ko tafsir, kon faaw fala budda ci alxuraan nga ko mën a comprendre. Wala ngeen ñu ne carrément noonu li ñu ko comprendre newul ci alxuraan, suñu xel lañ ko jëlee. Ñu xam ne kon génn nga alxuraan, léegi da ngeen gën alxuraan plus seen xel, boobaa ñu nangul leen ko. Waaye doone ci alxuraan lañ yem kot yem ci képp ba pare munoo génnee lii ngay firee ci alxuraanu karim, munul nekk.
Non, Oustaz Aba, ñun lii moom ñun si alxuraan lañ ko gisee, ci alxuraan lañ ko
Léegi wan ma fan la Yàlla waxee ci alxuraan ne sab amooy Fatiha.
Ah, mais jox naa la juróom-ñaar bi kay, man wax naa la ko, nee naa la jox naa la.
Mais Juróom-ñaar fu muy tekkee Fatiha?
Ah, mooy ah yow
Juróom-ñaari Fatiha ñoo bokk.
Yow loolu xoolal, ñëpp borom xam-xam yëpp d'accord nañ ni si jox naa la juróom-ñaar boobu moom ñëpp d'accord nañ seen Fatiha bi la.
Ci ban aay lañ ko d'accord ci alxuraan?
Hein?
Ci ban loolu, attention, bu fi indi firi sunna, ban aaya lañ ko d'accord ci alxuraan ne Yàlla moo ko firee ni Fatiha la?
Waa sunna yëpp d'accord nañ ne mooy alxuraan moom mooy
Sëñ bi, waxu sunna teyee ko ne yow gëmoo sunna, ñëwal ci alxuraan nga wan ñu ban aaya la la Yàlla wax ne juróom-ñaari mooy Fatiha. Di nga ci ñëw de, incha Allah.
Non, boobu moom du ma mais man su ma la ko waxee, su ma la waxee tamit doo ma gëm.
Non, bu fekkee ci alxuraan nga ko jëlee, dinaa la gëm, bismillah.
Ah, mais benn li ma la wax ci alxuraan laa ko jëlee di.
Déet déet, juróom-ñaar da nga wax de, ana fi ne Fatiha la?
Non, man xam nga comme bokkuñu gëm-gëm, man dama gëm ne mooy Fatiha, moo tax ma wax la ne mooy Fatiha.
Non, mbir mi nekkul gëm-gëm. Yéen da ngeen am loon wax, da ngeen ni alxuraan leer na lépp, ci alxuraan ngeen koy jëlee, doo leen ci yokk, doo leen ci wàññi. Kon mbiru ko sew gëm-gëm de. Léegi loolu ngeen wax noonu, kon faw moom da ngeen ko gis ci alxuraanu karim mu leer nañ ngeen ne lii la. Kon Yàlla dina juróom-ñaar rek, même ñëw rek dina juróom-ñaar rek. Yow nga ni Fatiha la. Kon faw nga am firnde ni Fatiha la. Firnde boobu lañ soxla. Firnde ban firnde ni la Yàlla wax ne juróom-ñaari Fatiha la?
Non, man moom am naa firnde ne Fatiha la moom.
Ban aay goo amee firnde? Ban aaya?
Non, yow sax xam nga sa bopp ne yow Fatiha la.
Sëñ bi.
Fekk kay da nga bëgg a kiiwal affaire rek, mais.
Xam nga xam
Kii dafa laa nar a sonal de, oustaz.
Bi maanaam ñii Lii day wan ni rek ni téyewuñ ci dara, dañuy làmbaatu kese.
Def la.
Mooy de un wa saba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci hadis ni fatiha la, ñu mën a xam ni fatiha la. Bu ko waxuloon kenn du ko xam. Kon yow mënoo weddi sunna, mënoo weddi sunna bëgg a jël firi yonent Yàlla Muhammad sallama bëgg ko firee ay xam pare weddi waat sunna encore. Mënul nekk.
Déedéet, mais Oustaz Aba, yéen da ngeen yaakaar ne
Dama laa déglu, da ngay déglu.
Waxal, waaw, maa lay
Da ngay déglu. Damay la yonent bi moo ni Yàlla ma jox fatiha muy sab'ul masaani. Mais bu ko yonent bi waxul woon, amul kenn ku mën a xam ni fatiha la fa Yàlla wax, déedéet. Ndax baatu fatiha ñëw fa, lenn fatiha ñëw fa. Ñaar, almasaani firiwul ñaar, loolu du lang arab. Almasaani mooy lu ñuy baamu, lu ñuy baamu firiwul ñaar. Kon xam nga ku jàngul mooy jaawale baatu masna ak masaani, ndax xaw nañu nduroo. Am na koy bi micro de, ndax xaw nañu nduroo, mu jàpp ni ñaari baat yi benn la. Kon almasaani firiwul ñaar. Moo tax traduction bi la Moustapha dugalal mi ngi nii, doo fa gis ñaar. Kon lii ngeen ràbb seeni aaya bii mooy képp koo xam ne yaa ngi julli ñaari raaka, Yàlla jàngaloo ko Mbàkke Saaxo ngay jàmm moo ko tëral. Amul benn boroom xam-xam ci kaw suuf laa wax, bi Yàlla bindee àdduna ba keroog ñuy war bu fi ba tey jii, ku firee aaya bi ñaari raaka existé wul ku dul Mbàkke Saaxo. Ku firee aaya bi julli ku dul amul ku dul Mbàkke Saaxo amul, existé wul. Doo gis benn boroom xam boo xam ne aaya bi julli fi Yàlla wax existé wul bu dul Mbàkke Saaxo amul. Ndax dafa wër ci alxuraanu karim, amul preuve julli. Léegi mu daw langaamu fii. Mais aaya bi wala xad aataynaaka, dëgg-dëgg jox nañ la sab'an juróom-ñaar minal masaani yu ñuy baamu, wal qur'aan al azim ak alxuraan bu tedd. Yonent bi moo ñu wax ni juróom-ñaar yooyu sab'ul masaani boobu la mooy fatiha, ndax dañ koy jàng sag raaka, dañ koy répété sag raaka, moo tax mu nekk lu ñuy répété sag raaka, dañ koy jàng. Kon yonent bi moo ñu ko wax. Kon nag nit ki doo ñëw ni sunna wérul, ay waxi nit la, nga ñëw bëgg a jël firi sunna ñëw laxasee ko ay alxuraan. Buñ la laajee léegi juróom-ñaar yooyu, nga ne noo juróom-ñaari aaya, te Yàlla waxul juróom-ñaari aaya, juróom-ñaar dong la wax.
Waa léegi Aba kii alxuraan bi Léegi alxuraan bi dernière bi, alxuraan bi nag léegi noo koy firee yow?
Léegi bu doon juróom-ñaari aaya. Oh. Kon
Waaw.
Bu mu pare boobu, parce que dafa mel ni li ñuy wax duggagul sa bopp bi, maanaam mënoo jàll ci leneen te buy wax nga tëj sa micro, dégg nga.
xam Léegi Moustapha ba léegi mi am écho de xaw fan la. Waaw, kon léegi mu ne alxuraan bi mooy lan? Xam nga lii moom yow jàngatu Mbàkke Saaxo nga jël, boo xoolee ba mu nga répété mooy moo tax Mbàkke Saaxo ñàkk bi mu ñàkk comprendre langue arabe moo tax mu gëm mu ne Faatiha bokkul ci alxuraan, ndax Yàlla dafa ni sab an minal masaani wal qur'aan azim. Lii danger bu rëy la. Moo tax ñu ne danger la nit ñàkk comprendre langue arabe bëgg firi alxuraan karim. Lii la ñuy wax atful am alal xaas, mooy da ngay tudd mbir mi ba pare soo koy tuddaat beneen mbir boo xam ne mbir maa nga ca biir, wala nga tudd mbir mi boole ko asam pare seetwaat ko ci biir moomu tuddaat ko. Loolu ñuy wax atful am, atful xaas alal am. Loolu bu ko Yàlla defee mbir rek la bëgg wax ne mbir mii ci mbir mi la bokk, waaye lu am solo la. Yàlla wax ni man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikal fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Loolu atful xaas la alal am. Yàlla mu ne képp koo xam ne noonu Yàlla nga, noonu malaaka yi, noonu yonent yi, noonu Jibril ak Mikaayil. Te ba mu nee noonu malaaka yi, Jibril ak Mikaayil dugg nañ ci malaaka yi. Yàlla génneewal lañ ci malaaka yi tolle spécial, mooy dafa bëgg a wax ne ci malaaka yi lañ bokk, waaye am nañ dayoo ci malaaka yi. Loolu la ñuy wax atful xaas alal am. Kon Yàlla dafa la bëgg a sab a boobule yonent bi wax ñi mooy Faatiha ci alxuraan la bokk, waaye dafa am dayoo ci alxuraanu karim, ba tax ñu koy jàng sak rakka. Moo tax mu ne wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan azim, mu nekk atful am alal xaas, mooy Yàlla da ko tudd pare ñëwaat tuddaat ko ci biir, mu nekkaat ci biir alxuraanu karim ba pare. Loolu la ñuy wax atful am alal xaas. Loolu boo ko gis Yàlla def ko mbir rek, day war ne mbir mi mbir mu am dayoo la ci biir mbir mi. Léegi nag bu fekkee Mbàkke Sakho comprendre lii, mu ne Yàlla dafa wax alxuraan Fatiha ak alxuraan, kon Fatiha bokk ci alxuraanu karim, lii danger la ci.
Nit koo xam ni niveau bii nga yegg ci xam-xam, nga dangay weddi di saxal ay nit la ci topp. Kon wal qur'aan al azim, loolu atful am alal xaas la, mooy juróom-ñaar yooyu ci alxuraan la bokk, waaye nag dafa am dayoo ci alxuraanu karim. Loolu ko jàngul luuxa nag, wax dëgg Yàlla, bëgg a tapalaatu mënoo koo xam, Cheikh Moustapha.
Waa kay, jërëjëf Sarr Muslim. May nañ la temps pour boo bëggee expliquer, ñoo ngi lay déglu nga expliquer aaya bi, ndax vraiment au fond de toi gis nga ci julli wala gisoo ci julli. Parce que bu fekkente ne li ngay bañal sunna mooy da nga yaakaar ni yow gisoo ko ca ba pare, aaya bii nga bëgg a taxaw gëmloo ñu ni wax dëgg Yàlla julli moo ngi ci, te au fond de toi xam nga ni yow sax boo toogee yow képp di waxtaan ak sa njëgënaay, xam nga ni lii waxul ci julli, waxul dara. Bu aaya ba ko jiitu waxul ci julli, aaya ba ci toppaat waxul ci julli. Léegi da ngaa bëgg a ñëwaat, may naa la temps, des na la 2 minutes et quelques. Bu la neexee nga ñëw ci, bu la neexee ñu avancé dem ci beneen sujet.
Waaw Moustapha, waaw, may ma tuuti rek, dafa am lu may eggali quoi. Maa ngi duggaat ci kanam, dégg nga, mais maa ngi ci live bi, wàccu ma, waaw.
Ok, d'accord, amul problème. Léegi nañu àggale kon, bismillah. Dañ ko bëggoon may temps pour mu ñëw. Modland, yow bu ñu sonal, yow moom boo fi yéegoon tamit doo fi wax lu.
Yow Moustapha, bàyyil kooku moom jarul sax tontu.
Yéegoon léegi ñëpp xam ne
ci suuf la ñuy nekk di kii rek te duñu yéeg nag. Yow man photo bi xulli bët yi duñ ko yokk tuuti, doo ko tegaat.
Xam nga ñoom wala daam coraniste bu yéeg.
Yaakaaruma ko de, am na ñeneen ñu yéeg, mais yaakaaruma ni.
D'accord, léegi.